Asalaamaaleykum professeur Ousmane Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, maa ngi lay fay.
May fàttali ni yow yaay borom Boga Bio. Yaa ngi nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Di def médecine traditionnelle, muy médecine boo xam ne suñuy maam ñoo ko fi bàyyi. Muy di faj Sénégalais yi, di sukkandiku ci ay gàncax yuy sax ci réew mi. Am loolu mooy suñu médecine bopp bi ñu moom. Beneen médecine bi dafay gane si gën a organisé, mais suñu médecine bopp mooy médecine gàncax yi.
Gàncax.
Muy médecine traditionnelle, ñu naan ko tradipraticien. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, question bi passé ñoo ngi woon ci lan mooy hémorroïde, nga leeraloon ñu feebaru hémorroïde moom mooy lan. Après bi explication bi jeex, nga woon feebar bu bari la ci réew mi. Tey nag ñu bëgg a xam hémorroïde lan moo koy joxe.
Waaw sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar. Comme ni nga ko waxee sànq, hémorroïde moom li koy joxe bari na, mais li ci ëpp rek mën nañ ni la constipation, seere. Seere bu bari dafay joxe hémorroïde. Te boo gisee sànq ci première vidéo bi man la feebar bi dafa bëri, mooy que ne alimentation bi, li ñuy lekk, gis nga, baaxatul bu baax. Donc su nit ki dee seere rek, te li ñuy lekk yépp muy pâtes yeeg yooyu, bu yàggee day aboutir ci li ñuy wax day am da koy indil maanaam li ñuy wax feebaru hémorroïde. Donc kon bokk na ci li ci njëkk mooy seere, constipation boobu.
Seere.
Donc daf koy indi. Bokk na ci tamit ci toogaay bu yàgg bu bari. Boo xoolee feebar la boo xam ni bureaucrate yi, maanaam ñi nekk ci liggéey ci bureau yi, lay gën a dal, ak chauffeurs yi, ak tailleurs yi en général, ak militaires yi en général. Li tax militaires yi dinaa ci ñëw. Parce que toogaay bu yàgg boobu ñuy toog, mooy ki nekk ci bureau, gis nga li muy toogee ci bureau suba ba ngoon. Tailleur bi toog di ñaw suba ba ngoon. Chauffeur bi dawal suba ba ngoon, toogaay bu yàgg yooyu day indi hémorroïde. Bu fekkente ni ci côté militaire bi mooy taxawaay bu yàgg aussi. Donc taxawaay bu yàgg aussi day indi hémorroïde. Te gis nga militaire yi moom ñu ci bëri dañuy taxaw en général. Donc taxawaay bu yàgg boobu da ngay gis ne day indi hémorroïde. Donc kon bokk na ci cause yi, à part constipation boobu, muy taxawaay bu yàgg ak toogaay bu yàgg. Yooyu tamit bokk na ci yi nga xam ne daf koy indi. Donc loolu dafay indi li ñuy wax hémorroïde. Bokk na tamit ci li nga xamante ni daf koy indi, muy que ni jigéen ñi nga xamante ni dañuy nekk en état de grossesse. Dañuy ëmb. Am na ñoo xam ni fu ñu koy amee mooy bu ñu ëmbee la ñuy amee hémorroïde. Wala bu ñuy amee, bu ñuy accoucher, bu ñuy am doom day jigéen ñi. Ñu ci bëri foofu la ñuy jëlee seen hémorroïde. Donc yooyu aussi day bokk na ci day joxe hémorroïde. Donc ñi nga xamante ni tamit dañu nekk nit ñu obèse, am yaram noonu, parfois hémorroïde aussi mën na leen a yeb. Donc ñi nga xamante ni tamit dañu amee cholestérol bu bari seen yaram tamit mën na dem ba indi leen jàngoro yi hémorroïde. Donc en général daal, yii mooy yi nga xamante ni moom bokk na ci li koy waral, muy alimentation bi. Alimentation bi, bu ñu ko waxee, dañuy ñëwaat ci seere bi, mooy constipation bi. Donc yooyu mooy facteurs yi nga xamante ni moom mooy yokk hémorroïde di développé ci société bi, nekk feebar boo xamante ni feebar bu bari la.
Boo nee alimentation, yaakaar naa yaa ngi ci jublu lekk yi nga xam ni dañuy yéex a rees. Wala pour ñu rees problème la.
Waaw, alimentation bi ñu ko waxee mooy exemple li ñuy lekk ñun ci pâte dafa bari. Sénégal la ku xam-xam ne mi ngi ndékkee mburu, añee ceeb, tem nga reerewaat ceeb sax, comprendre, wala ñu ci bëri ñi pauvre, c'est-à-dire que classe su Sénégal ñëpp boo xoolee, mburu la ñuy ndékkee, muy 90 % yi. Suñ ci paree ceeb la ñuy añee, muy 90 % yi, muy patron ak pauvre ak ñëpp.
Ah, ceeb moom.
Léegi bu ñëwee guddi gi, mu nekk ñaari partie. Ñi nga xam ne dañoo xaw a néew doole, ceeb la ñuy reere. Ñi am doole, sauce la ñuy reere, muy macaroni, vermicelle, spaghetti. Te yooyu tamit pâte la. Donc waaye donc gis nga kon ngay xool ni pâte bi moom di nga ko lekk trois fois. Te li ci gën a danger mooy ci reer bi yaa ngi jël spaghetti boole waate ko mburu. Donc waaye mu nekkaat pâte encore. Donc yaa ngi am lu am pâte, boole waate ko lu am pâte, ainsi de suite. Donc bu ko defee alimentation boobu la ñuy wax. Donc mooy indi seere bi. Te boo demee ci seere bi, seere bi yóbbu la ci hémorroïde bi. Donc gis nga, donc alimentation bi toujours mooy base bi. Donc moo tax boo xoolee mu nekk feebar boo xam ne dafa bari actuellement ci Sénégal, ba ci àddina bi sax yëpp daf cee bari.
D'accord, kon mun nañ ne première cause bi moom seere la, mooy constipation.
Premier c'est mooy constipation.
Ci médecine da ngay dégg ñu naan la constipation mooy ndeyu jàngoro yi.
Waaw.
Médecin yi da dégg ñu koy wax.
Waaw.
Yaakaar naa loolu leer na. Kon ci deuxième question bi dañuy ñëw ci Léegi xam ne léegi mooy symptômes yi. Donte am na loo ci junj ci vidéo bu njëkk bi. Mais xam naa pour nga gën koo nag détaillé. Waaw, symptômes yi nga xam ne mooy li muy di koy mandargaal.
Bon, symptômes yi li koy mandargaal mooy que ni comme waxoon nañ ko sànq, dafa am ginnaaw bi ñu la waxee ni seere, parce que waxoon nañ la ni mooy ndey ji te moo koy jur aussi. Donc nit ki fu mu seeree rek, jàppal ni moom mën na amee hémorroïde. Donc mën na amee hémorroïde. Donc seere boobu tamit mën na indi bari yeneen conséquences, muy que ni seere fu mu am, ndigg luy metti mën na yeb doomu aadama bi, parce que dafa lié. Seere fu mu am mën na indi bopp buy metti, des maux de tête, des maux de tête yoo xamante ni day metti, surtout ngoon gi en général. Donc yooyu tamit da dem ba indil ko impuissance sexuelle bu dee wàllu góor. Bu dee góor, hémorroïde da koy téye ba nga xamante ni mën na tee du am doom, wala boog buy sëy di gaaw a egg, wala du sëy normal. Impuissance bi da koy def ndax hémorroïde bi moo tax, picc bi moo tax. Su dee jigéen bi, mën na ko téye ba du am doom, moo xamante ni am doom daf koy jafe. Donc loolu lépp hémorroïde bi moo koy def. Mën na ko def ay reflux gastrique. Nga xam ne reflux gastrique maanaam boo lu mel ni géex yu bari, wala boo lekkee mu mel ni day yéegaat noonu. Donc loolu la ñuy wax reflux gastrique. Mën na dem ba indil ko mauvaise haleine. Donc gis nga. Donc mën na dem ba indil ko gémmiñ guy xeeñ.
mooy
Mën na ba indil ko gémmiñ guy xeeñ.
Xam nga am na ñoo xam ne mën nañuy si. Waaw, boo waxee baat yi ci tubaab.
Ci tubaab duñu ko comprendre.
Bañ a xam ci wolof.
Effectivement. Mën nañ koy indil bët yu lëndëm, mooy des yeux flous. Mën na dem aussi ba nit ki bu amee hémorroïde mu indil ko ay bët yoo xamante ni bët yu lëndëm la. Mën na dem ba indil ko ballonnement, muy biir buy jooy di yuuxu yu demee noonu. Mën na dem ba indil ko, comme ni ñu waxee woon sànq rek, infertilité, que ce soit infertilité masculine ou infertilité féminine, mooy téye ko ba du am doom. Donc loolu mën na nekk. Ça veut dire mën na dem ba yàq man yu wi bu dee góor. Bu dee jigéen moom mën na ko téye ba du am doom. Mën na dem ba jàpp tànk yi, tànk yi di tàng, suufu tànk yi surtout di tàng tàng bu metti. Donc yooyu mën na ko indi. Donc hémorroïde mën na def yooyu yëpp ci doomu aadama bi.
Kon yaakaar naa hémorroïde moom ci feebar yu garaaw a garaaw.
Non, dafa garaaw, dafa garaaw.
Feebar yëpp benn, comme li may wax, feebar yi benn baaxu si. Mais dañoo tanente.
Dañoo tanente.
Am yu garaaw, am yu yemamaay, am yoo xam ni nit mën na koy sooxaale sax ba giiru dundam. Mais am na yoo xam ni kenn mënu koo sooxaale lu yàgg. Kon hémorroïde yaakaar naa ci la bokk. Kon professeur, ñu ngi lay remercier. Su fekkee am na loo ci bëgg a sànni, ñu tëjee ko question yi, jox ñi ñuy seetaan rendez-vous ci beneen question bi ci topp, nga xam ni beneen vidéo lay nekk. Dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy prévention. Te boobu moo ñu ëppal importance. Muy ki nga xam ne buggul hémorroïde dal ko. Léegi moom nan la war a à partir tey commencé di dunde pour hémorroïde di ko dal? Boobu ci lay ñëw ci vidéo bi si topp. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ziyaara, di leen baluwaat àq, di wax ni kii amee hémorroïde, li ñu koy wax rek mooy ginnaaw boo xamante ni soit dem na hôpital ñu ne ko dafa amee hémorroïde, wala demagul hôpital, mais li ñu wax ni mandarga yi fi wax ni moom mu ngi koy yëg ci boppam. Su koy yëg ci boppam, bu mu jàpp ni rek dafa am hémorroïde. Mais toujours loolu doyul, dama koy faral di wax, nañ dem hôpital ba un médecin confirmer leen ni ne da ngeen a am hémorroïde. Mais faj kenn du ko teg ci yaakaar naa. Toujours dama koy wax, ñu bëri dañ may woo, man leen dem leen hôpital parce que yaakaar naa dama am nangam. Du wax. Am na ñu Yàlla may ñu nekk ay médecin, mooy seen liggéey, mooy seen domaine. Demal dagg ticket, def consultation. Soo demee nga wax ak ñoom, laaj leen ba ñu wax na ne da nga amee hémorroïde. Dans ce cas da ngay xam ne hémorroïde nga amee. Soit nga faju foofu wala nga ñëw ñu faj la. Mais yaakaar naa moom kenn du ci demee ci en médecine. Donc bu ko defee loolu lañ doon tàggoog nit ñi, di leen wax ne feebar la nag boo xamante ni bu doy waar la. Ku mu dalul doo ko xam. Mais ku mu dal aussi bu ko sàggane. Parce que wér-gi-yaram moom kenn du ko sàggane. Waaw.
Loolu leer na, yaakaar naa. Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.